Fii.
Booy laa eh.
Song ma toog.
Booy.
Mais Lirou, may ñu ñu continuer. Waaw, may ñu ñu continuer.
Man dama lay wax, man du ma sa morom.
Waaw, d'accord, doo morom, d'accord, mais may ñu.
Yow aussi.
Yow Ouzin.
Yow itam yaa ngi ñàkk fayda.
Waaw.
Kii wax na.
Waaw.
Ouzin.
Yaa bëgg buzz.
Waaw, dëgg la. Ay waay, lii dëgg la.
Maa ne da ngaa bëgg a buzz, Lirou Diane, kay song ma. Maa ne da ngaa bëgg a buzz.
Su la songee ma song ko.
Kaay ma xamal naa li naan si man nag. Waa Sénégal bu leen ko yee de.
Waa Ouzin.
Eh ma eh taxawal. Li naan si man bu leen ko yee. Barke Allah ji fa sa fukk nit. Lirou Diane maa leen gën a pànk.
Waaw.
Gën a kaay ma xamal ñaar. Maa la dàkk wax. Maa la dàkk ambiance. Maa la gën a saf xam Sénégal ma leen gën a bëgg.
Waaw, Ouzin, Waaw, dëgg la, dëgg la.
li naan si man bu ko kenn yee. Na ngeen
Ouzin.
Waa, arrêté na.
Man su ma la ñaanee.
Démb damaa invité.
Waa léegi Pendo
Maa invité démb bu doon minimisé. Waa tey
Eh Ouzin.
Waa dégg waxu démb indiw ñu fi sax.
Ouzin. Ouzin Keita.
Ma li nëbbu ci man li làkk moom laa nëbb.
Il faut nga am
Waa tey léppay leer.
Ouzin, wuy ma.
Waa léegi déglu Ouzin.
Man su ma la ñaanee di
Léegi Ouzin, waaw, léegi dal nga. Léegi Waaw, may na la Pendo.
Su ma la ñaanee di ma may Ouzin. Calmos.
May na la. Ñu calme ñun ñëpp, mais
Bàyyi jàmbur waay.
Voilà, calmal. Ouzin, calmal waay.
Nu mu tudd Lifin.
Lirou Diane.
Ouzin.
Kii kaf rek nag day kaf.
Yow Ouzin, vraiment dama la fi invité 100% buzz, looloo waral sax nga ñëw tey, parce que képp ku nga xamante ni def na buzz pendant toute l'année, dañu la fi dalal ngir waxtaanee li waral nga def buzz. Mais yow da nga bañoon ni doo xeesal, ma gis ci sa nopp yi saabu carotte. Wan leen ma nopp yi, dimbali leen ma nopp droite bi.
Fi wax xeesal.
Kii bambara
Saabu carotte baa ngi nii.
Fi waxee sama jóg.
Bul tooñ, kii bambara la.
Dëgg la, ah mais saabu carotte bi, dimbali ma, dimbali ma.
Neuf bu ma neexee def saabu ko maa ko moom.
Dimbali
maa moom samay nopp.
Merci.
Neuf yaa ngi ni neuf yaa ngi ni am ay réew.
Ah.
Yaa ngi ni neuf bu ma taxaw wax nag neuf jee.
Dimbali leen ma ci saabu carotte bi.
Neuf da ngay sëy.
Non, xamoon naa ne tôt ou tard moom Yàlla dinañu àtte moom.
Neuf jee. Neuf jee da ngay sëy.
Lii moom xamoon naa ne.
Da ngay sëy wala sëy.
Waaw, Non, xam nga man loolu yooyu yëpp garaawul, mais xamoon naa ne
Kaay toog.
Da ngay sëy wala sëy.
Ouzin, bàyyi ma tontul la ko.
Da ngaa bëgg
Ouzin, bàyyi ma tontul la ko, mel woon nii ci yeneen télé yi, fii la ko mel.
Dëgg la, man garaawul de.
Dégg nga Ouzin, bàyyi ma tontul la yow ku la tontee maay tontu.
Ouzin, kaay toog.
Beneen nopp bi amul nopp bi nga dem.
Bàyyi leen Ouzin.
Kaay wax naa liiru.
Gis nga nag lu waay munti wax, buzz bi yaa ko téye.
Loolu àdduna ko wax.
Xam nga émission bi RV du buzz la tudd. Rendez-vous du buzz. Lu waay munti wax lu ne rek, ah buzz bi moom fi mu ne nii, ku bëgg buzz ku ne da ngay tàppaat.
Mohamed.
Mais cas bi nu mu demee noonu daal, déedéet, da ngay nangu Waaw, nu mu demee noonu.
Kaay ma xamal ñaar.
Mohamed, bul tax booy bi bëgg a fu dépassé fi waay. Ndax
Kaay ma xamal, kaay ma xamal, ba may invité. Ba may invité. Ful la ma wax ak fayda, bu nekkee yëfu ñàkk fayda ma teg seen micro romb leen.
Waaw, demal.
Dafa am loo xam ne.
Demal.
Déedéet, toogal, toogal.
Ñun ñu la am fayda foofu.
Dafa am loo xam ne.
Waaye soo demee.
Toogal, da ngaa xew, toogal.
Dafa am loo xam ne.
Demal.
Ñàkk fayda.
Yow Ñu ne sa borom.
seen yëfu mankaay.
Ouzin, Ouzin, dafa mel ne dafa merte. Ouzin, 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 démb dafa mel ne Ouzin. Bàyyi ma Ouzin, Ouzin, mais guy gi taxawal, yow kii taxawal.
Eh bàyyi leen jàmbur waay.
Moom dafa mel ni meru démbam bi la indi tey. Ouzin, taxawal. Ouzin, dafa taxaw sur la défense.
Yow nag bàyyi ma ci plateau.
Yow bu la dara Pendo.
Ah, xaaral.
Yow bu la dara
Non, dafa mel ni meru démb bi la indaal tey. Ouzin am na lu muy dafa mel ne dafa am luñ ko def démb mu bëgg ko faj tey. Ouzin, ku la doon humilier démb?
Man Ouzin Keita ragal ma dara man.
Xam nga yow, wuy ma, xam nga boo waxee nii, sénégalais yi duñu ko xamul tax. Yow da nga nekk ci xolu sénégalais yi.
Affaire jëlal mouchoir bi foofu ko.
Xam nga
Sénégalais yi lu ñu xamee Ouzin.
Dañ ko doon neen dañ ko humilier démb.
Boo reetaan léegi nag, bu fekkee kan moo la invité di la minimiser, lu xew?
Nen dañ ko humilier démb.
Dama ne.
Yëkkatil micro.
Dama ne ma lu new si man dama am 15 facette. Dafa am boo xam ne dama kaa làkk ndax Sénégal na may déglu, kilifa diine ak kilifa aada yi nañ may déglu. Da bëgguma kenn manqué ma.
Dëgg la.
Dama sama yaay damaa ñaan ba kër ma génn yoma xiyam.
Dëgg la.
Sama papa ñaan ba kër ma génn yoma xiyam. Ku kon duñu may invité da wax bal la bu xasee gën génn na. Da bëgguma ku ma manquel, bëgguma ñu ma invité ma suñu ñàkk fayda, suñu manqué loo xam ne kenn fay ma kese, ndax damaa taxaw fu ne si àdduna, ñiy toog si plateau bi, fu waaye taxaw taxaw naa fa. Damaa taxaw seen yu mag, seen yoo xam ne kenn taxaw fa. Lii jaan mi Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, tey laa koy soog a gis jeexlan, musuma kaa xam.
Mosuma laa xam.
Oui, ma man.
Dama lay dégg rek.
Man kaay ma xam ba
Man du ma sa morom, du ma ak yow, man du ma sa morom, man sa baay laa. Man sa baay laa.
Bàyyi nga dëkk sama baay, ñu toog na plateau. Yow kon yaa manqué luy jaan, yow yaa manqué. Ah, nga nekk sama ñu toog plateau. Yow fa nga manqué.
Fa nga manqué.
Man àdduna ni may déglu, Sénégal ni may déglu. Man Ouzin Keita, lu ma waay def faju ma ko, nga xam ne ñoragul. Man damay xaar ba mu ñor, ma yekk ba ma sànni tand gi mu daal di wasaa, ma génn sama sarax. Man Ouzin Keita boolu ma lu italien naan dala fag ma ñeente, man dala fag ma ñeente. Xam nga loolu ndax na ba dama mun baa mun bii mun siin, xam sama bopp, xam ne ma bëgg, xam maay kan. Si tey jii sama aar kenn yóbbu ma, kenn jàppale ma, xam ko ku ma jàppale Yàlla su borom. Ma ñëw seen TV def fi émission bu woo leen jeex 3 heures, émission boo jeex une heure. Xam nga émission bi jeex 4 heures, ñu xëy waat ma Pape Dieng Ndiaye, du ma bàyyi ma fenn Pendo.
Waaw.
Xam nga li ma baax, yow ba nga lay xam Fi ñu toog xaw ma kenn.
Dëgg la.
Yow xam nga sama biir, xam nga maay kan, xam nga fan laa commencé. Nga fekke nga. Maay noo bokk fu ñu doon fréquenté, dëgg wala fen, Pendo?
Dëgg la.
Kon tey ji man damaa nekk bañkat.
Dëgg la.
Yenn saa yi damay bàyyi mu sedd.
Waaw.
Ndax ku ñëpp xam foo jëm.
Mais Ouzin, dama bëgg a xam parce que man dégg naa ko, mais xaw ma. Dégg naa daal ñu ne dafa am ku la doon sax défendre ci TikTok bi laa gis man, mais xaw ma kan moo la humilier.
Loolu humilier, xam nga du humilier.
Waaw, lan la woon quoi, man loolu laa bëgg a xam.
Ndax tey ji doomu aadama. Man Ouzin Keita, xam nga Sénégal xam na ku tooñ.
Dëgg la.
Ku fay nan xam. Dama Ouzin Keita du ma manquant, du ma kunkan.
Waaw waaw.
Nit kese laa day dama am ñu nga xam ne Yàlla suñu boom damaa boole ñu bëgg ma te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ku nit ku baax nag maa bëgg. Nit boo koy invité, da nga koy invité pour wàllu aaram, pour wàllu avancé am, waaye yu ñàkk fayda say nopp ay saabu ko ay ñu manquant yu nekk ma si. Barki Seydina lu may wax moo waxee sama aar nga ma invité, wax le ma sama aar, ma kenn wax si ay manqué. Na fi yow moom da ngaa ñàkk classe na fi. Na fi tey nga kaay ma, na fi tey nga dégg daal ma saa Kaay ma xam nga
Du yegg de. Du yegg de. Fay leen. Fay leen, du yegg de.
Na fi tey nga dégg daal, xam nga tamit démb waxuma, xam nga waxuma. Damaa na pat organisé am ndax nan daa fu ma xaar moo tax fo yenn saa fu lay xaar.
Waaw.
Foog nga njur leen nga jaar bu ñu awee Sandaga yow nga aw paaka.
Est-ce que xam nga mun naa feex xeex ak 10 personnes, kenn du ko téye. Pour yéen Ouzin Keita mi du xeexkat. Man fekkee naa fu mu dóoree ku ko sut njool ko ci benn sabar. Kooku du, mais bi muy Ouzin di ko dóor contre bi, man dama ne noonu.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Na fi bàyyil tooñ.
Waa dëgg la, man garaawul. Man moom lu ma Ouzin wax xal naa ko.
Te tey mer lay daara de, gaynde gaynde mer la fanaan.
Kaay ma xam ay boobu kese.
Waa léegi.
Yow laa
Waa léegi wax nga li la metti yëpp, dëgg la. Léegi da nga
Ci kii la ne, ci kii la ne.
Lii jaan.
Waaw.
Dama bëgg nga déggu ma.
Waaw.
Mag bu amee fulla ma ko ba ma sa morom doom laal li nga wax sànq dëgg la.
Waaw.
Léegi ma xale bu ndaw lii jaan.
Waaw.
Waa xale bi faj na 15 ponk. Ndax xale bi day dindi stress doomu aadama. Xale yi Ouzin Keita ku ko tapaas boo xëyee ñu xam la. Am loo xam ne maa leen ko may. Guma tanal lu tëbu teen. Am loo xam ne maa ko dépassé. Ouzin Keita lu noonu si moom buñ ko yeyee di ngeen bëgg tama ëpp leen buum.
Ok, da nga gën a mature.
Loolu du fi xew.
Léegi Ouzin.
Ouzin, loolu du fi xew sa fi toog.
Communication. Dafa gën a mature léegi lan la?
Léegi Ouzin.
Waaw, xam nga loolu man lu ma neex laay waxee.
Si léegi moom da nga mature si communication bi daal.
Lu ma neex Nu ma lay waxee Ouzin Keita, damaa nekk si ay projet. Man Ouzin Keita dama am sama orchestre bopp.
Parce que man gis naa. Diga dege gi di tëmb.
Ah.
Diga dege gi di jolli.
Ci nga dëgg di tëmb, diw ga tëmb foo ne.
Aïcha. Nga ne noo def nag?
Maa ngi nii.
Mais man dama fi déggoon ay rumeur comme quoi que yow ak Dabou Buy mii neexaw leen.
Kii sama xarit la, daf may woo. Bisu day def émission te xam nga bisu sama xarit la, te man dama bokk ci chroniqueuse yi, sama kër laay tëdd. Léegi bu ma bëggee yëngal Daba rek dama ko yëngal parce que dafa sedd. Yëngalu ko ñaar ñi ma doon seetal man dama lay wax. Xam nga dañuy wax kii day juddu mën petaaw, kii xam petaaw, man ma tëdd petaaw ñëw ci man. Du ma petaaw kat nag. Samay xarit xam nañ ko ci man, du dëgg, waaye du ma petaaw kat. Léegi ña doon petaaw ñaar ñooñu la ñu wax sax bisoo leen ko wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Daba sama xarit la. Léegi pour ma yëngal Daba man, il faut ma ne Non, mais pour ma yëngal Daba, Daba du seet ci petaaw yow.
Daba yow say petaaw ñëw na parce que foog ñu seetalante nag fii.
Mais Daba da lay xool di gis moom.
Waaw, oui, ma ci ay lampe lay xool.
Samay bagage sax ñëwul.
Yaa may dégg? Mais pour ma wax la ne la Daba dama ko war a yëngal parce que bisu buy invité sax nit foofu noonu, man dama koy xam à l'avance.
Waaw.
Léegi si lay créé di xool kan ak kan la ñu war a chauffé mu tàkk.
Ci nga bokk sax.
Daba rek ka fa nekkoon. Ñoom ñaar ñi doon seet yëpp, li ñu doon seet bisu moo leen ko jon si suuf, amul kenn ku ma ci gis.
Aïcha, Aïcha, waaw.
Du dëgg. Loolu la, c'était ça. Mais comme Daba sama xarit la, naa yëngal Daba parce que man bi ma duggee Pinado laa wax, kon ñoom lañ doon seet gisuñu ma ndax man waxuma sama tur dëgg-dëgg. Tudduma Pinado.
Waaw.
Est-ce que comprends nga li may comme man sama baat mel na noo xam ne ci àdduna munu moo tax mun bëggatuma sa woote télé. Parce que su ma wootee su ma ne salaamaaleykum.
Automatiquement dañ koy xam.
Looloo tax léegi nag émission day am mu am solo torop, ma bëgg ci bokk, bëgg ci joxe sama participation, mais du ma ko mën parce que su ma nee salaam te man li ciy dégg laay wax. Taalibi Sëriñ Babacar laa, ragaluma ko Yàlla bind. Fi may gis nii, fii du ma am nii, man xam naa ni sax dafa xaw a wàññeeku tuuti. Démb bi ma xoolee sama muy sama anniversaire, ma xam ne at di yokkaat na.
Ndeysaan.
Voilà, donc looloo tax sama xaw a kii nii.
Mais daal su ma la déggee amoo leen benn problème yéen ñaar.
Amuñu problème. Daba booy sama xarit la, kii daf may woo. Ñuy déggante man ak moom téléphone. Sama xarit la, nekkul ay nit ku ma xam nii de. Ña doon seet déggoo li ma la ñu wax bisoo leen ko wax. Parce que bi ñuy seet ñoom lañ doon seet noonu. Déggoo li ma aw ma ca dara.
Waaw.
Aw ma jëkkër de.
Ah, kan moo amul jëkkër yow?
Amul jëkkër waa.
Am na nga amul.
Amul tur léegi.
Waaw, amul tur, loolu ngay wax. Yàlla la Yàlla may keneen.
Aw ma dara.
Yàlla la Yàlla may keneen Pendo ku baax, ndax yow tubaarkàlla macha Allah ndaanaan nga kullu fan li man nga li ngay def. Yàlla la Yàlla may jëkkër ju baax Pendo. Pendo wuy ma. Yàlla la Yàlla may ku baax.
Ngeen di sëy maag mbër nag.
Waaye waxuñu la ni sëy mbër.
Non, wax ma, ah, wax ma kii moo wax.
Ok, waaw.
Ay ma la Liiru.
Ñaanal. Sa anniversaire.
Liiru centro centro xaaral.
Centro, centro.
Dafa am lu ma wax léegi nii.
Waaw.
Dama ndax bëgg nga mbër, man ko bëgguma mbër. Yàlla dogal na loolu.
Bul waaw. Am nga ci droit.
Bëgg naa Kuy bëre.
Voilà.
Comme xam la nii, comme Balla Gaye, Modou Lo. Comme moom guy gi wala keneen. Mais bëgguma sëy ak mbër.
Ok, am nga plein droit.
Waaw, du sama vice nag.
Waaw, ok, dama lay ñaan sa anniversaire bi laa wax ma ne.
Déggoo li ma wax, dama duggul ci ay mbër.
Bul dugg, waaw, am nga plein droit.
Moom Moom dafa am lu mu la bëgg ñaanal.
Waaye mbëri ñoom ñoo la bëgg. Mbëri la topp.
Waaw, moom la ma ñaanal, mais kii dama ko wax ci Xam nga guy gi sama
Xañ na mbëri la bëgg.